Baxda auzubillah, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi asida. Sadid lisani nahwi janani safil amani wa zid barahi. Anta rahimu samadu rahmanu almuhminu muhayminu mananu ifil bala wa jumlatu waba wa su'il al ahdaai kullu daa. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen siyaare ci kalimatu laa ilaha illallah, kalimatuna kalimatul xaq, kalimatu rusti, kalimatul alaya, kalimatu tawhid. Di ñaanal suñu xalifa su Alaaji Keba Cissé, Yàlla yàggal ko fi, wéral ay cëram, defar ko jàmm ak tawfeex. Waaye tamit di ko ñaanal suñu Muntaxa, di ko ñaanal mboole mu njabootu Cheikh Moussa. Di ñëw ak yéen ci émission bi ñu doon def samedi bu jot, di waxtaane ci mbiru doxinu taalibe, gannaaw buñ ci amee ndigalu sang bi. Di ñaanal Baye Modou Diagne, Yàlla yàggal ko fi, wéral ay cëram. Waaye tamit di ko ñaanal suñu wasila Baye Bassirou Touré, moom ñaame borom daaru, di kenn ci taalibe Baye Modou Diagne. Di tuum na lu war, waaw, fan yii yëpp gëj naa am lool sax, waaye nekkoon ci ay cant rek moo ñu jàppoon, mais ñu ngi koy tuubal ñëpp. Waaw, tey ñu ñëw ak yéen ci thème boo xam ne thème bu am solo, di ngërmande ak barke. Mu doon loo xam ne lu xaw a tumaranke la ci réew mi, wala bokk lu xaw a tumaranke la ci taalibe yi, ndax dafa doon loo xam ne borom bi fu mu waxee bari na leen mu koy wax ci Alxuraan: yaa ayyuha allazina amanu ala adullakum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Yéen jullit yi, andi naa leen jaay boo xam ne moo leen mugal ci mbugalum safara. Mu ne jaay bi ban na? Mu ne tu'minuna billah wa rasuli, waaye lim ci teg wa tujaahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum zalika xayrun lakum in kuntum taxlamun. Waaw, seen alal jaayante ci toolu Yàlla, waaye seen alal ak seen bopp. Nee na loolu nag mooy lu gën, xayrun lakum in kuntum taxlamun, su fekkee na xam ne. Soo demante tamit muy wax yaa ayyuhal lazina amanu taqullaa wabtaxu ilal wasilata wa jaahidu fi sabilillah la'allakum tuflihuna. Kon fu mu waxee loolu la lim si teg, yéen jullit yi ragaleen Yàlla, dem leen uti wasila, waaye jaayante ci toolu Yàlla bii, la'allakum tuflihuna, ngir neen mucc. Moo tax damay faral di wax ne affaire bi du si xam naa Yàlla rek, du si gis naa ko rek, du si bokk naa si rek, waaye dafa am lu nekk si ginnaaw. Lu nekk si ginnaaw loolu, képp ku raw si la rawee mooy góorgóorlu, jaayante, sàkku ngërmande sëriñ, sàkku barke. Maam Sera Fall bu mu ñëw Sëriñ Tuubaa fekk na fa ñu bari, waaye li tax mu ñëw raw ñëpp doon baabul muridina, dafa am lu tax. Kon dafa am li nekk ci ginnaaw. Kon aay bi ñu bari foofu dong lay yem, yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaaha wabtagu ilayhi wasila, waaye daa am lim ci teg.
Lim si teg noonu nag moo am solo, moo tax mu ne la àllakum tuflihuna, ngir ngeen mucc. Kon ngërmande doon na lu am solo ak barke. Waaw, des fois na gis taalibe boo xam ne dafay la laxasaay, waaye gaa yi toog fee di wax ah kii de dafa dof, fekk moom li muy yóotu dafa bëgg am ngërmande, dafa bëgg am barke, moo tax mu bàyyi ñëpp, waaw, dem toog sa sang bi. Ndax taalibe ak sëriñ moom noonu la, ndax Sëriñ Tuubaa nee na defar dafa laaj taqoo. Waaw, taalibe su taqoo sëriñam léeg-léeg gën a am ab defaru. Waaw, léegi nag lañ si gis sama classe bi xam ne dañuy toog semaine duñ gis seen sëriñ, dañuy soog weer duñu wooteen, duñu woo seen sëriñ, duñ ko gis, kenn xamu si lu nekk. Loolu ndax defar dafa laaj taqoo, ndax sëriñ ba saa yoo demee rek mu am lim la, ndax ñoom la Sëriñ Tuubaa wax dañuy xam jàngoro xol yi, sëriñ bu mat sëriñ, waaw, dañuy xam jàngoro xol yi. Kon yow góor Yàlla bi, su Yàlla dimbalee ba may la, su Yàlla dimbalee ba wombal la si sëriñ boo xam ne mën na sëriñ, mu tarbiye la, tasfiye la, su ko defee jaayante dalaa war dëgg, jaayante xidma, waaw, xidma si xidma sa sëriñ, waaw, ma abata cheikh, bëgg sa sëriñ di ko xidmal ngir ran bëgg barke, waaye ngir ran bëgg ngër mànde, waaw, ndax loolu mooy maye. Waaw, bëgg sa sëriñ, dooloo ko, gëm ko, mu jaral la lu ne. Waaw, ndax borom bi nee na maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaxin. Waaw, lu si yéen day jeex, waaye li sa sëriñ ba moom du jeex. Sëriñ ba saa yoo ñëwee rek mu sottil la ba nga fees. Su ko defee di yemale foofu kàddu gi rek ba beneen samedi incha allah. Amaana di tourner lu wër si kàddu yi, lu si jub ñu xam ne borom bi la, waaye lu si dëng ñu xam ne suñu matadi ak suñu gàtt xam-xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jaa ngeen jëf, jërëjëf.